Sénégal 7 TV, Sénégal 7.com mooy am mbégte bu baax a baax doon leen dalal si jotaay bi lee. Jotaay bi, xam ngeen ne ñu ngi ci nag dalal ab kilifa goo xamante ni saay bu actualité amee nañu fas yéene janook moom. Su ko defee ñu fas yéene faram-fàccee si ni mel waral nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ay ponk yu am solo jëmale ko si mbirum Ousmane Sonko bile, si wàllum Cour suprême, waaye tamit si anam gi ñu tabee Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di doxal si mbirum parrainage, incha Allah. Alaaji Rafet la ñu dalal tey, bokk kenn si ñu ànd ak Ousmane Sonko, bokk également si ex parti Pastef. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Waly, di nuyu waa Sénégal 7, xam ne fii sama télé la, di nuyu boroom, di nuyu madame Ndiaye, di nuyu waa Sénégal gépp, di sant Yàlla, di ko gërëm ci ñëw bi ñu ñëw.
En tout cas xam naa gëj nañoo def ak face à face D'accord, tey maa ngi am mbégte en tout cas di jàkkaarloo ak yow.
man ak yow. Gëj nañoo jàkkaarloo nag.
Nañu fas yéene waxtaanee, comme ni ma la ko waxee si njëlbeen bi, mbirum Ousmane Sonko. La sa fës bokk na si d'abord mbirum Cour suprême ba si Cour justice bu CEDEAO, parce que gis nañ aljuma bi weesu lañ ko fas yéene woon attewaat fële sa Cour suprême, mu nekk ëttu attekaay bu gën a mag fii si réew mi. Beneen bi mooy ëttu attekaay bu gën a mag si Afrique sowu jant, mooy CEDEAO. Alors gis nañ dogal bi fa jël, mais dogal bi dañuy ñëw d'abord ci état bu mooy Cour justice bu CEDEAO, ndaxte foofee aussi ñu ngi fa doon atte à ce que Ousmane Sonko ñu daal di koy dugalaat si fichier électoral bi. Beneen bi mooy ñu daal di koy delloowaat parti bi di Pastef. Mais dogal bi Cour justice bu CEDEAO jël mooy en tout cas parti bu Pastef bi daal nañ koy dissoudre, maanaam tas nañ ko. Loolu ànd nañ si. Ban jàngat ngay def si loolu laataa ñu ñëw si Cour suprême?
Waaw, non, xam nga lu mu mën a demee rek, ñun suñu xol ak suñu xalaat chaque jour rek day resté. Waaw, mën nañoo dindi lu ne nekk, mais xel yi ak xol yi mënuñu ko génn ci doomu aadama yi. Waaw, parce que président Sonko moom, Yàlla moo ñu booleeg moom, te chaque jour dañuy am ci moom confiance, te dañu koy topp fépp fu mu ñu joxañ rek, incha Allah dañu fay dem.
D'accord, kon dogal boobu fi mu ne nii, bon, ak ni nga ko jàngatee yëpp, xaw na leen touché daal.
Non, maanaam.
Le fait que ñu tas parti bi di Pastef.
Non, parce que xam nga li am solo rek mooy xol. Xol ak xel. Te ñun wax dëgg Yàlla, dama ni chaque jour Pastef, Ousmane Sonko moomu ko, Yàlla moo ko moom quoi. Xam mbiru Yàlla la, parce que dafa nekk ci dëgg, nekk ci loo xam ne aussi li ko tax a jóg mooy dimbali askan wi nga xam ni sonn nañu, am nañuy problème. Moo tax chaque jour rek damay am ci confiance ni wax dëgg Yàlla mën nañu koo tas, waaye mu ñu ko génn ci xolu nit ñi wala ci bopp nit ñi daal.
D'accord. Alors mais bu ñu ñëwee Cour suprême ajuma bi weesu, xam nga ajuma bi Cour justice bi CEDEAO aussi bés boobu la waroon tranché en même temps lii di Cour suprême. Ginnaaw àtte bi ñu àtte woon Ousmane Sonko fële sa Ziguinchor, juge Sabassy Faye jox dëgg Ousmane Sonko, nañ ko dugalaat si liste électorale bi. Mais bi ñu ñëwee Cour suprême, gis nañ fa dogal bi nga xamante ni juge bi jël na ko, maanaam Ousmane Sonko dañ ko war a àttewaat fële sa tribunal bu Dakar, ndaxte neenal na àtte bu Sabassy Faye àtte woon. Ñu si bëri doon xaar à ce que Ousmane Sonko ñu dellawaat ko si liste électorale bi. Yow, ban jàngat nga def si mbir moomu la?
Waaw, non, jàngat bi ma ci dem rek mooy man àtte Yàlla laa gën a yaakaar que àtte doomu aadama. Parce que Yàlla moom, dégg nga maam, li ma ci am yaakaar mooy ni Ousmane Sonko, wax dëgg, ak nu mu mën a demee rek, Yàlla dina ko jaarale foo xam ne incha Allah dina ump doomu aadama, doomu aadama du ko gis. Di olof naan rek, garab gi sax ci pénc, law bi du ko gis ba koy yett. Ousmane Sonko, chaque jour damay am ci moom confiance. Lépp lu ñu ko mën a wax, lépp lu ñu mën a teg ci moom, àtte bu ñu ko mën a àtte rek, man àtte suñu borom bi laay gën a jiital, te xam ni pion suñu borom la. Waaw, jéem jéem ba rek. Waaw.
Alors bi yëf yi amee, dégg nañu avocat Ousmane Sonko yi, ku si mel ni Maître Ciré Clédor, moom jàpp na ne li xew keroog Cour suprême ab stratégie bu nguur gi teg la pour mën a tardel démarche bi nga xam ne Ousmane Sonko war na retirer fiche de parrainage yi, parce que aussi xamuñu gu ñu date de procès boobu kañ lay am, te booba léegi aussi Ousmane Sonko jot de retirer ay fiche de parrainage am boobu. Ndax yow jàpp nga logique bi avocat bi wax, logique boobu yow jàpp nga ne tey?
Waaw, non, xam nga moom avocat la, bon, parce que li muy wax maîtriser na ko. Waaw, maîtriser na ko, liggéeyam la, xam na ko. Waaw, damay am ci yaakaar rek, jàpp li mu wax xëy na mën naa nekk quoi, parce que affaire yu yoon moom, wax dëgg Yàlla, ma cee kiiwul, moo tax bëgguma cee xuus yenn xuus yi quoi. Mais li mu wax rek ne ñu mën a jàpp aussi maître Khoureychi Ba, loolu dañu mën a jàpp ci moom.
D'accord, mais Alaaji Rafet aussi, yéen waa ex parti Pastef yàgg ngeen toog aussi di xaar à ce que nu mu gën a gaawee Yoon mën a def liggéeyam, maanaam ñu jël Ousmane Sonko dugalaat ko ci liste de parrainage yi. Te booba léegi kenn mënul xam ndax Ousmane Sonko moom en sa personne ndax dina bokk ci élection yi ou pas. Yàggaay boobu aussi, nan la leen def yéen en tant que ñi mbokk tey ci parti?
Non, defuma dara, parce que ñun dañoo gëm suñu borom, te Ousmane Sonko tamit nit ku gëm Yàlla la. Bon, lépp lu Yàlla dogal rek moom da koy nangu quoi, moom forcé wul dara. Xam nga, Yàlla nag mooy dogal. Ak gars yi du ñu mën a def xeex bu ñu ko mën a xeex te Yàlla ni waaw, moom yaakaar naa doomu aadama du ci mën dara. Te man yaakaar naa ni solution dina am, incha Allah, bu neexee Yàlla.
D'accord. Ñu jugee vendredi, ñëw samedi, ñëw dimanche, maanaam 2 jours après li xewoon Cour suprême, ñu gis benn communiqué boo xamante ni mu ngi tukkee si ab, su ma juumul, si page Facebook bu Ousmane Sonko, wax ne message à la nation boo xamante ni Ousmane Sonko moom moo ko war a amal. Bi loolu ñu teg si daanaka 2 waxtu, gis aussi communiqué bu ministère de la Justice daal di dànkaafu déclaration boobu noonu: képp ku si taqee wala képp ku jottali kàddu Ousmane Sonko, moo xam d'une manière directe ou indirecte, tey yoon dina la topp. Stratégie bu Pastef organisé keroog ci mbir mi ni déclaration bu Ousmane Sonko bi, yow aussi naka nga ko jàngatee? Laataa ñuy ñëw d'abord si li nga xam ne moom moo di ni ñu désigné Bassirou Diomaye Faye comme candidat boo xamante ni tey si mbirum parrainage si parti bi di ex-Pastef.
Waaw, non, Bassirou Diomaye Faye dafa nekk nit koo xam ni yàgg na ak président Sonko. Xam nga, président Sonko nekk na nit koo xam ni képp ku mu jiital rek, waaw, wóolu na la quoi. Waaw, li ci am solo daal mooy comme que joxe na kàddoom, nee na nañu ko parrainer. Li ci am solo rek mooy waaye Sénégal gépp takku jàppale ko, xam ni moom mooy Sonko, Sonko mooy moom daal. Waaw, am na nag ñu ma dégg ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw di wax la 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 la. Ñooñu yaakaar naa yàq moo leen tax a jug quoi. Yàq moo leen tax a jug. Kon daal li may sant waa Sénégal, li président Sonko wax daal, na ci ñëpp jàpp. Xam nga, ñu pare na ko. Li ci des nag ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, xam ni Yàlla moo yore nguur. Waaw, te bu nee waaw rek, incha Allah day nekk quoi.
Am na ñu naan sax plan B bi ba tey nekk Bassirou Diomaye Faye, parce que Ousmane Sonko ba léegi nii kenn génneewu ko si li nga xam ne mooy liste électorale bi.
Waaw, mais président Sonko moom ni mu def moo gën a wóor quoi. Mooy li may wax rek, président Sonko, macha Allah, li may wax chaque jour, nit ñi xëy na di ko kii, mais am na lu ko Yàlla may daal, te am na gis-gis, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, catuma ko, mais boppu neen la, macha Allah. Parce que mooy li may wax rek, damay delloo moom, parce que léppam da koo dénk suñu borom daal. Man dama naan est-ce que président Sonko sa du déyanteeg suñu borom? Ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu ko xaaree fee mu fël fee, da lay wóor ni rek chaque jour rek, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu def rek xam na ko, jàng na ko, analyser na ko, soog koo wax daal. Waaw, keroog nag li nga ma laaj, wax dëgg Yàlla, ñun xaar, man depuis 16 heures laa toog di ko xaar, après ñu pousse ko 17 heures ba 18 heures, muy kii li mu waroon a wax. Bon, dégg naa si ay rumeur yu nekk quoi, mais xam nga, man dama nekk nit koo xam du ma base wu si rumeur. Man lu ma wóorul rek du ma si débat quoi.
D'accord. Alors, mais choix bu Bassirou Diomaye Faye, na ko gisee?
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, nit ku yaru la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Te mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Waaw, macha Allah, macha Allah, parce que liggéey rek moo leen tax a jóg. Liggéey rek moo leen tax a jóg. Kon nag damay ñaan rek Yàlla jàppale leen ci barke yonent bi, ba yéene bi ñu ci am ci Sénégal, parce que defar rek moo leen tax a jóg, defar réew mi. Waaw, parce que bu doon intérêt rek wala xaalis wala poste bu baax, macha Allah, du ñu sonn. Mais gis nga ni ñuy sonnee chaque jour pour rek jàppale askan wi moo leen tax a sonn quoi, mais pas seen intérêt personnel. Di ñaan rek Yàlla jàppale leen, parce que Bassirou ak Sonko benn rek la. Sonko lu ma xas a wax rek, parce que defar moo ko tax a jóg daal. Waaw, ñu ngi ci am confiance bu baax, macha Allah.
Mais gis nañu aussi ay weer ci ginnaaw benn tekk tekkaaral boo xamante ni amoon na autour ci seen parti bi, kenn déggu leen aussi. Mais ñu gis ne bi ñu àggee nag ba ci cappaandaw gi, maanaam bi ñu tànnee kii di Bassirou Diomaye Faye, mu mel ni beneen foule wala beneen force boo xamante ni tey jii seen parti bi daf koo àndal. Ndax lu ngeen stratégie bi ngeen dencoon la ci wàllum communication, wala da ngeen doon xaar benn moment bu baax bi ñëw, su ko defee aussi ngeen mën a génn?
Waaw, non, loolu yëpp dafa dépendre ci président Sonko quoi, parce que ñun wax dëgg Yàlla amuñu woon xalaat boobu wala ñu ci am idée. Chaque jour ñun président Sonko du ñu gis, moom la ñu gis ba léegi sax, parce que man wax dëgg Yàlla, man am naa yaakaar ni président Sonko, incha Allah, 2024 bu ñu jiite. Mais nag nit ñi jaaxle woon nañu, jaaxle woon nañu trop, parce que booy topp nit tamit, te wax dëgg Yàlla Ñu topp ko def ko ndiiraan, xam nga, di ko créer chaque jour. Tey ñëpp jaaxle 2024 muy demee, moom mu def sotti wax comme quoi jox na ko Bassirou. Xam nga tamit dañuy amaat confiance rek, parce que bu ko joxoon keneen si moom a grave, mais comme que moom Bassirou benn nañu te benn bopp nañu, te wax dëgg Yàlla li nekk ci Bassirou genn wàll gépp mi ngi ci Sonko. Waaw, xëy na Sonko moom mel ni moom yombul, parce que ay jikkoom moom macha Allah. Mais nag ànd bu yàgg naan xal xaw ma nu ko olof yi di waxee rek, bu yàggee mu wàllu ko jikko. Te Sonko képp ko taqaloog moom rek, bu yàggee da lay wàll sa jikko. Wax dëgg Yàlla ñuy gën a am ci moom confiance, loolu tax nag ñu kontaan.
D'accord.
Waaw, loolu tax ñu kontaan.
Boo doon def analyse ci ñaari candidats yi, muy candidat bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba ak candidat bu Ousmane Sonko bi, pour le moment ni xamaguñ ndax moom mooy candidat de boo xamante ni tey moom mooy dem ci élection bi. En tout cas pour parrainage yi moom la ñu tànn, moom Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar ñooñu tey boo leen di comparer tey, ban comparaison lay doon selon
Waaw, non, loolu seulement Amadou Ba, bon, xëy na président Macky Sall moo ko teg, ñun xëy na Sonko moo teg kii, mais xam nga am na laaj yoo xam ni bon melentaan yi sax ak xar yi mbee sax xam na li xew. Moo tax am na loo xam ne du ma ci débat, parce que ku nekk xam nga rek ki la sut ak ki la mën. Waaw, ñun daal ñu ngi suñu camp fan yi, macha Allah, dem ak tey gis nga li ñu am, macha Allah, kenn mënu koo wax, parce que affaire yi mi ngi soog a yëngatu. Mi ngi soog a yëngatu ba mu commencé ba léegi dafa mel dañoo téyewoon affaire yi, mais léegi macha Allah foo romb dëkk baa ngi xumb. Bon, affaire yaa ngi moom daal li Sonko daan ne xaw ma ñefal ñefal. Waaw, ñu ngi si daal.
Mu ngi noonu. En tout cas ñu continuer ba tey, fas yéene nag daal di jëm si mbirum parrainage yi, parce que aussi su ma juumul bi yëf yi amee, nee nañ si lendemain ba la ñuy door parrainage yi. Mais déjà li jot a am ak collecte bi yëpp, parce que gis nañ si biir parti ex-Pastef gaa yaa ngi tàmbalee jubilé, li ñu am si parrainage bëri na. Mais naka nga gisee d'abord démarche parrainage bi ak collecte bi, ni ñu ko ni ngeen ko sumbee ni?
Waaw, non, nice rek. Mooy gars yi namoon nañu Sonko.
Kon gars yi dañoo yàggoon denc seen, dañoo def daas fanaanal quoi.
Ah, mais dañoo daasoon fanaanal.
Daas fanaanal.
Parce que avant boobu gis nga dëkk bi dafa géey. Pour nga am ko rek problème la, parce que carte d'identité sax doo ko séen. Te léegi macha Allah foo tourné yaa ngi gis carte d'identité yi, parce que affaire ba mbiru suñu borom la, mbiru Yàlla la. Yàlla kenn du xeex ak moom, wallaahi du caaxaan. Yàlla mooy jiital nit, mooy sàkk njiit, mooy jël nit xar xolu doomu aadama yi def ko ci. Sonko mbiru suñu borom la, du mbiru doomu aadama, wallaahi barke rasulullahi. Te xel yi dal na. Bon, affaire yi wax dëgg Yàlla mi ngi dox 100 %. Sànq rek gis naa tono Jibi Ndiaye, moom tey mi ngi ci affaire yi. Oui, da lay wax rek alhamdulilah daal.
D'accord.
Incha Allah.
Alaaji Fet, Ousmane Sonko ba léegi mu ngi ci kaso bi. Tey bu ngeen sañoon mooy génn battre campagne boppam, bokk ci élection yi. Te boobu léegi rek mën nañu wax ne li ngeen bëggoon ba tey amagul. Loolu ban sentiment nga ci am? Ku ne xam na sa diggante ak Ousmane Sonko tey jii, cofeel nga am ci moom ak mbëggeel nga am ci moom tey jii.
Waaw, non, li am moom neexul kenn, parce que tey bu ma soyoon mu dem ci côté njabootam, wax dëgg Yàlla, dem ci côté yaayam. Mais nag damay gën a sant Yàlla rek, xam ni Yàllaa ko boole ci nit ñu baax ñi rek, parce que mission bu muy def la, saa bu jeexee rek incha Allah dina génn, parce que moom ñooñu yóbbuwuñu ko fa de, ki ko fa yóbbu mooy suñu borom subhaanahu wa taala, te defaram am na lu mu koy liggéeyloo incha Allah. Waaw, ay maqaamam yokku incha Allah, te man gëm naa ni du fa yàgg dara, dina génnaat quoi. Loolu la am yaakaar quoi.
D'accord. Alors ñu continuer ci actualité politique ba tey ci Sénégal, ndax kii di Pape Ndiaye bu Walfadjri am na benn émission bu doon animé, tuddee ko émission Balance. Émission bi daal nañ koy suspendre. Motif xamaguñ ko. En tout cas xibaar bi nga ko déggee, ndax coow li am ci diggante Pape Ndiaye ak ñoom seen, parce que dem nañ ba naan Pape Ndiaye dafa tàmbale soppeeku ab discours am ni mel ak yooyu noonu, nan nga gisee ak ba nga yëgee information boobu?
Waaw, non, dégg naa ko, seetaan naa ko, mais man bon, li ma si ñaan rek mooy comme que moom moo ko wax, nañ ko may chance mu génne ay firnde yoo xam ni lu wóor la, xam nga, mais waruñu ko jekk rek dàq ko. Comme que moom moo wax li muy wax te ne dina génn. Moom li ma koy ñaan mooy mu génn leeral li nga xam ni wax na ko pour sénégalais yi comprendre. Bu dee dëgg dañuy xam, bu dul dëgg dañuy xam. Xam nga, ah, Sénégal nag bëri na fi, da ngay nekk sa yoon, bon, xëy na da nga dem ba ci biir, xam nga, mooy loolu, parce que ñu ñëpp la. Man mii di wax ak yow, xam nga, woo nañ ma, xam nga, am ñoo xam dañ lay woo di la jéem a corrompre wala dara dara dara.
Boo xaw ma nag moom loolu moo ko tax a wax loolu. Waaw, mënuma ne ko, mais daal li may mën a wax daal mooy moom moo wax te neen dina génn leeral, mais na génn wax, bu mu xaar sax. Na génn.
Moo gën teg taakaaral.
Waaw, moo gën teg, na génn wax. Joxe ay firnde yu leer. Bu dee dëgg la, nit ñi dañuy xam, bu dul dëgg, nit ñi dañuy xam. Moo gën mu setal boppam daal. Moo gën lii quoi.
Alors ay fan yu weesu fële sa Fatick, ab conseil présidentiel, njiitu réew mi moo ko doon présider foofee si ab tournée économique bi doon amal. Mais gis nañ ci ay discours am yoo xamante ni tey bëri na si ay Sénégal yu koy partagé. Yaakaar naa ne war nga ko mën a seetaan si ay discours am. Ñu si bëri jàpp nañ xëy na peut-être président am na lu ko métteeg yooyu, parce que moom dem na bay dal si kaw même ñu mu àndal ak yooyu noonu. Mais gis nañ aussi message bi nga xam ne yëkkati na ko si anam politique yi, niñ koy daal di defee si côté fitna ak yooyu noonu, di dànkaafu sax ne réew mi kenn mënu koo rek daal di nërmel. Alors njiitu réew mi Macky Sall, discours am bi, ban analyse nga siy def si koo xamante ni daanaka 3 weer moo des pour mu daal di dem bàyyi fi ñeneen ñu gérer?
Waaw, non, seetaanuma ko nag, wax dëgg yàlla seetaanuma ko. Te wax dëgg yàlla, xam nga loo seetaanu rek doo ci mën a débat. Mais li ma koy wax daal moom président Macky Sall, parce que du suñu noonu quoi. Dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal comme que 3 weer moo ko fi desee, yàlla may ko dal, yàlla may ko xolu muñ ba nga xam ni incha allah du yàgg dara di ñu ko gunge.
D'accord.
Waaw.
Alaaji Rafet, à quelques mois des élections présidentielles 2024, tey jii boo amee message booy lancé, mooy parti politique yi, muy mouvement citoyenneté yi, muy société civile ak ku mu mënti doon, tey message bi lan lay doon?
Non, man daal li may wax mooy ñun Sénégal, ki ñu ko bëgg a jox mooy borom loxo yu set. Koo xam ni wax dëgg yàlla bu ñu ko joxee réew mi dina liggéey réew mi. Ñun loolu lañu soxla quoi. Waaw, parce que réew mi metti na, wax dëgg yàlla, ku reer doo añ. Léegi sax nit ñi dañoo añatul, ndékkee juñu, reeratuñu, amuñu luñ lekk, ndax dëkk bi metti na métti boo xam ni kenn fajootul. Dañoo bëgg daal koo xam ni loxoom dina set, ñu bañ a pàccoo suñu Sénégal gii. Xam nga loolu daal laay ñaan daal. Waaw, incha allah, te man ki ma ci am yaakaar dëgg mooy président Ousmane Sonko.
D'accord.
Waaw, ak ku mu mën a teg nag moom moo xam.
D'accord.
Waaw.
Mais parrainage yi moom mu ngi wéy rek seen côté quoi.
Ah.
Ma ne parrainage yi moom mu ngi wéy seen côté quoi.
Mi ngi wéy.
Mu ngi wéy, mu ngi continuer, yéen a ngi doxal quoi.
Waaw, mi ngi wéy bu baax waaye mi ngi wéy bu baax.
D'accord.
Wax dëgg yàlla, macha allah, macha allah. Ah non, yow tamit réew mi ñoo ko téye. Réew mi yàlla ci suñu loxo la ko teg.
D'accord.
Wallaay.
Ah, en fait xam naa si li lañ amoon si waxtu wi as néew ngir ñu mën a waxtaan si tolluwaay réew mi, rawatina nag si mbirum Ousmane Sonko yooyu noonu. Xanaa boo amee kàddu booy tàggatoo rek, ma bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégal.
Waaw, non, di nuyu Sénégal rek, di leen gën a nuyu, di wax aussi yenn saa yi ma dégg ñuy wax dal suñu kilifa diine yi. Bon, di leen wax loo xam ni xam nga wax dëgg yàlla nit ku yaru du ko def. Te président Ousmane Sonko nekk na nit koo xam ne ku fonk kilifa diine yi. Parce que ànd naa ak moom Touba, gis naa niñ ko fonkee, kër gu mu dugg ñu fonk ko. Kon nag képp ku ànd ak président Ousmane Sonko na nga respecté kilifa diine yi, waaye tamit lu président Ousmane Sonko wax nga teggi ko teg fee di saaga kilifa diine yi. Mu dama yaakaar dañ leen a yónni wala ñu fay leen pour ñu jéem a yàqal président Ousmane Sonko. Mais président Ousmane Sonko moom kenn mënu ko yàqal, ndax nekk na nit ku yiw, nit ku baax, nit ku fonk doomu aadama yépp. Di ñaan nag Sénégal yàlla na fi jàmm ñëw, parce que jàmm rek moo am solo. Yàlla na fi jàmm sax, nit ñi gën a fàttali ko suñu boroom. Waaw, di wax lu baax, di def lu baax, di rafetal, parce que loolu rek mooy àddina. Waaw, ba 2024 incha allah, yàlla moo xam kii toog. Waaw, yàlla moom kii mu ni day toog moom, incha allah kenn mënu ci moom dara. Di nuyu nag waa Sénégal gépp. Man na xaal ji tey moom sonal na ma lool waaye.
D'accord, Alaaji Rafet, maa ngi am mbégte ak contentement en tout cas si ni ma janoog yow. C'est un plaisir quand même saa si ma jàkkaarloo ñu daal di partager actualité politique fii si Sénégal. Dieng Samb moo nekkoon ci caméra bi, en tout cas di ko gërëm bu baax a baax, doon leen gërëm yéen aussi si teewlu bi, di leen jot daje ak beneen jotaay si Sénégal 7 TV. Jaa ngeen jëf.